Ci su diggante Yewwi, waxuma la conférence des leaders, mais la jot a xew assemblée, di jël ay wax di ko àndandoog ñooñu nga xam ne assemblée balay kenn di teeral ci Ousmane Sonko lay teerale, balay kenn di wax Ousmane Sonko ngay ak ministre bu mën a ñëw. Bu doon ministre buy doxantu sax, il faut ñu indi turu Ousmane Sonko ca assemblée ba. Kooka ku ca ànd ak ñoom, wax dëgg Yàlla, ànd bi dootul neex, te ànd dagan na, tàggoo dagan na.
D'accord. Alors soxna Aïda, radiation bi nga xam ni annulé nañ ko, muy wàllu yoon, nga xam ni tey dañ ko war a delloo ci liste électorale yi, moom Ousmane Sonko. Ay liste parrainage am ñu jox ko. Su ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom la mandataire am wax. Ndax loolu itam xeex la bu ñuy bàyyee, bu ngeen di bàyyee mandataire bi, bàyyee ko waa PASTEF, yéen waa Yewwi?
Déedéet, ndax boo gisee communiqué yi ñu def pour dénoncer, wax naa la ne la ñun.
Man loolu laay bañ a Non, mais
Communiqué ngay bañ a dégg. Léegi papa nga digal ma.
Non mais.
Papa nga digal ma.
Non, waxuma digal.
Digal ma, non, digal ma, man yaayu Ousmane Sonko, lan laa war a def pour loolu dañ. Soo ma ko digalee rek ma def ko.
Non, xam nga man du ma nekk di la digal.
Ah kay.
Mais politique nga, yàgg nga ci, xam nga ni ngay xeexee. Du man maa lay wax lii nga war a def wala lële. Mais doo toog rek naan ma communiqué la ñu def, communiqué la ñu def.
Dénoncé.
Mais est-ce que Non, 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 non.
Ci réew mi la ñu bokk. Ci réew mi la ñu bokk. Seeti nañ les partenaires au développement. Seeti nañ ñi nga xam ni, parce que nag gis nga Sénégal gii dafa am yoon yoo xam ne dafa am ay indicateurs yoo xam ne Moustapha Ba moom la soxla pour rassurer ñi nga xam ne ñoom lay séqanteel ci wàllu xaalis. Investisseurs yi soxla ko. Gis nga indicateurs yi nga xam ne moom la ñu soxla, dañu soxla ku rassurer ñi nga xam ne ñooy séq ak Sénégal, di séq ak Sénégal investissement, di séq ak Sénégal mu soxla ak dal ci réew mi. Ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi dañoo soxla réew mi dal. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi dañoo soxla réew mi dal. Kon ñooñu suñu demee ci ñoom ni leen liy raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du baax. Suñu waxee ñi nga xam ne ñooy jël seen alal di ko def ci réew mi, ni leen wax leen ak kii, ndax ñooñu waxtu wu ñuy jël seen alal di ko teg ci réew mi am nañ droit lang ci conditionnalité. Conditionnalité yooyu te ñag sawaay mu ñoom dong la gëm. Kon ñooñu dinañ wax ak ñoom te wax nañoo ak ñoom. Dinañ wax ak chancellerie yi te wax nañoo ak ñoom. Ñun tooguñu, taxawuñu, lu ñu mën ñu ngi koy def. Leneen loo xam ne nit xam na ko, bu ñu ko waxee ñu jël, ndax xel du doy. Man de su ma ko xamee dinaa ca dem.
Non, ndax
Keroog am na ku ma ne bi may jóge tukki di ñëw, am na ku ma ne maa ngi koy nuyu, mu ngi may dégg, xam naa ne ni ma tee ngaa dem seeti Macky Sall. Ma ni ko su fekkee ni su ma ko seetee de mu bàyyi Ousmane Sonko, dinaa ko seete ak lu ma ci mën a dégg dinaa ko seete, parce que li ñu ko teg du yoon, du yoon Pape, du yoon. Te jël politique utiliser ko, justice utiliser, jël justice utiliser ko ci politique, mooy li xew Ziguinchor, tribunal d'instance bi joxe li nga xam ne moom mooy atte ñu ñëw. Te loolu daf fi yàgg Pape, ca local yi ba nëgëni ci nguuru Macky Sall la ñu gis fénqale ñaari ministères yi. Ñaari ministères yi yàgg nañoo fénqoo. Gis nga ci local yi, xam nga dañu doon def, les présidents de cour d'appel dañ daan fanaane di délibérer, di délibérer ba biir set, du ñu nelaw. Ñoom ak suñuy représentant ñoo fa nekk. Loo xam ne dafa génn ci verdict, dafa verdict yoo xam ne dafa génn ci urne yi, bu ñu yegsee rek ministre de l'intérieur ne leen dem leen def recours yéen administration territoriale. Nga gis préfet yi, bu Yewwi gagné rek préfet yi dem defi recours. Moo tax bi UMS taxawee nag bii yoon, te wax naa ko ci sama conférence de presse dimanche passé, dimanche 15, dama ni xëy na justice ba commencé di yeewu, xëy na élan bu bees moo dugg ci justice. Ndax bi ma jëlee exemple Sabassy Faye, suñu doom ji dëkk si Basoor, jël exemple Marème Gueye Diop, yaakaar naa ne UMS tam taxaw takk fit wi tey jàkkaarloo nag agent judiciaire de l'État ni ko dootul question ngay nekk di attaquer benn magistrat. Dama ne UMS dañoo yéex a wax. UMS a ngi waroon a wax depuis élection locale yi, ba ñuy takk, ba ñuy tabb administration territoriale, ñuy attaquer les tribunaux, les cours d'appel.
D'accord. Aïda, xam nga boobu léegi yaa ngi expliquer, c'est important. Mais man bu fekkente ni man ngay laaj stratégie bu ngeen xeexee pour Ousmane Sonko génn.
Comme nee nga li ñu
Non, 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 mais loolu laa jàpp man. Man dama jàpp ni toog di génne ay communiqué, mais bu fekkente ni loolu moo ci des, mais loolu yomb na. Est-ce que jàpp nga ni loolu mën na ko génne fa mu nekk? Amu leen leneen lu ngeen mën a teg ci acte loo xam ni mën ngeen ko teg? Mais loolu yow yàgg nga ci politique, xam nga nu ñuy xeexee ci politique. Xalaatuloo ni am na beneen jéego bu ngeen mën def bu mën a taxaw? Par exemple kenn ku ci ne taxaw ni non, suñu parrainage, exemple rek laay joxe, nañ arrêté yëpp taxaw régler lii, mais jaralu ko ci kenn ci yéen.
Amul kenn koo xam ne jaral na ko ci yéen mu ne non, damay surseoir sama collecte de parrainage taxaw. Mais jàppuloo ni loolu rek acte la woon ci coalition Yewwi, ñëpp ñi nga xam ne ay candidats lañu, nañu teg lépp luy parrainage, taxaw nag sumb xeex jëm ci.
Pape, ñun xam nañ ki ñu ko séqal de.
Ah d'accord.
Président Macky Sall mii, yow tam koo xam ne parrainage bi demagul fenn, muy galgal ci clé USB, commencé di labat ci clé USB. Mais soo ko nee bàyyi naa la ak parrainage bi, mu ne yàllaa jërëjëf. Man loolu laay wax te maa ngi koy wax Ousmane Sonko fi mu toll. Xam naa ni dégguma, waaye maa ngi koy wax ak ku ko mën a dégtal ni ko grève de la faim bii na ko teg ci suuf. Parce que koo xam ne foo toll mu ngi lay faagaagal, fu mu la dégg te ku dul àllaaxira kontaan.
D'accord. Mais grève de la faim bi nga koy tegloo ci suuf, sëñ Mountakha tegloo nag ko ci suuf.
Waaw.
Tey ci sa yóbbante yow.
Mu teg ko.
Ah.
Mu teg ko.
Non, bu ko tegoon du ko jëkkatiwaat loolu.
Ah, bu fekkee ne dañu moom président ci boppam moo ne sëriñ bi na bàyyi grève de la faim bi, ñu seet nuñ koy régler, ñu seet nuñ koy régler, déggul dara.
Loolu la président wax sëñ Mountakha.
Loolu la ñu sëñ Mountakha wax. Loolu la ñu sëñ Mountakha wax, ñun ñëpp a ngi toog.
Mu ne président de la République moo ko ni na bàyyi grève de la faim ñu xool nuñ koy lijjantee.
bàyyi grève de la faim ba pare Waaw, ma ni ko moom, man wax naa sëriñ bi ni ko moom xam na nu muy def ba Ousmane bàyyi grève de la faim bi. Sëñ bi ni waaye man ñaan ko rek laa mën. Man ko dëgg la, parce que sëriñ bi ku nekk xam na ne en 2021 bi nga xamee ne Ndakaaru jaxasoo na, sëriñ bi doomam la yónni. Bi mu ñëwee fekk ñu fa Ousmane Sonko def ne sëriñ bi amul lu muy ñaan, bu leen waxati mukk ne sëriñ bi day ñaan, sëriñ bi njabootam la fi am, daf ñuy sant ñu def. Ñu daal di bàyyi lépp. Bi nga xamee ni dem nañu màggale, sëriñ bi ne yéen de dama leen yoreel bor, ndax jàmm dafa jafe woon lool, ma ñëw ci yéen ngeen wutal ma jàmm, teral ñu teraa nga jur rëy keroog. Bi nga xamee ni lii am na ba ñun ñu jaaxle, ñu daw dem ci moom, te ba léegi duñ ko bàyyi. Ba léegi fan yii dañoo mënula yegg ci moom, mais heure bu ñu mënee yegg ci moom dinañ dem ci sëriñ bi mu jógaat. Dinañ ko sonal nag ndax talu ko. Sëriñ bi mu ngi ci liggéeyu sëñ Touba, talu ko. Mais ñun ba ñuy dem ci sëriñ bi di ko wax mbiru Ousmane, fekk na ko ca. Loolaa tax mu mën ñoo tontu loolu, ndax fekk na ko ca mu intervenir. Te loolu du guléet. Ba Ablaye Wade defee grève de la faim, Sëriñ Saliou dafa yónnee mu sëñ Moustapha Saliou. Ba Karim defee grève de la faim, man mii maa ko yëgal sëñ Moustapha, sëñ Cheikh Matilé, maa ngi ko fekk Touba ci la. Mu daal di gont ci ngoon gi dem Touba, sëriñ bi yebal ko mu ñëw.
D'accord. Est-ce que li ma leen di reprocher, est-ce que du moo tax mouvement bi juddu muy LACOS, leader allié du candidat Ousmane Sonko, jàpp ni ñi nga xam ne ñoo war a xeex xeex bi xeexuñu ko?
Ah, Bu sikkaange dee am, kon ñoom ci ñi ñuy jëkk a sikk la.
ñoom ñu taxaw. Non.
Ndax ñooñu nga tudd ñëpp ñoo doon àndandoo di dugg, di àndandoo di génn. Ñooñu ñëpp ñoo doon ànd di dem, di ànd di dellu si.
Muy ñoom Maïmouna Bousso.
Ñëpp ñun ñoo àndoon.
Ñoom Dame Mbodj.
Ñoo daam de defu ca woon parce que waaye délégation Yewwi la woon.
Ñoom Jante.
Waaye Jante ak Habib ak Maïmouna yëpp, ñun ñëpp ñoo àndandoo woon. Te jàpp naa ne ñooñu même bu ñu defee loolu parce que nekkuñu candidat, du tee reconnaître nañ ni ñun ñoo doon ànd di dugg, di ànd di génn, di ànd def suñu audience, di ànd di def suñu audience. La preuve en est que ñun démarche bu cohérente la ñu am, ndax ba ñuy laataan yegg ci sëriñ ba, doomam ju baax jooju mu ñu yónni woon muy sëñ Bassirou Porokhane, ci moom lañ jëkk a dem ci golf, yëgal ko ko, wax ak moom, mu daal di ñuy wutal rendez-vous. Ñu daal di dem ci sëriñ bi wax ko ko. Fii mu fi ñu tollu tembe, bu ñu mënee gis sëriñ bi dinañ wax ak moom.
D'accord, mais ñu taxaw ci LACOS bi nga xam ne juddu na, muy leader allié du candidat Ousmane Sonko.
Waaw Pape nag, boo ma bëggee laaj ci LACOS te bàyyiloo ma may yeggale sama programme bi, di nga ma jaaxal parce que xaw ma ko.
Mais non, mais non.
Xaw ma ci dara. Xam nga waxu jàmbur boo ko bëggee wax rek, Da nga cay wax lu mu xam.
Non. Est-ce que li nga yow li ngay wax nii, est-ce que du dëggal rivalité bu ñuy wax ci yéen jigéen ñi nekk ci biir Yewwi Askan Wi? Ay Dame Mbodj fii, Maïmouna fii ak yooyu.
Noonu lañ toll di.
Non, loolu laa lay wax.
Ma ne noonu
xam nga maa ngi la siy laaj, yaa ngi ko bëgg a abrégé.
Dama laa bëgg ne la xaw ma ko.
Waaw.
Parce que loo xam ne xamoo ko, mënoo ci expliquer. Xam naa coalition buy jàppale Ousmane Sonko. Ba nga xamee ni waa Pastef ñu ngi koy préparé, ñëw nañ seet si ma. Waa Pastef rek ñoo ñëw seet si ma. Gannaaw gi wax nañ ci wax sommairement, mais waxu entre man ak Habib la woon. Barki démb Habib yónnee na message ne dañuy def conférence de presse, mais fekkuma Dakar. Gisuma donc ban rivalité. Ba pare nag yow tam nag Pape nag, wax dëgg yàlla Pape nag, wax dëgg yàlla Yewwi moom am na bondo, waaye ay rivalité Yàlla dogal na kenn mësu koo tudd Yewwi guléet, maa ngi koy door a dégg man. Rivalité kenn mësu ko tudd Yewwi parce que possible, mënul nekk, mënul nekk. Du ca bañ koy sos, du ca ba mu demee local, du ca ba mu demee législative, du ci léegi ba ñuy dem législative Ousmane Sonko jiitu, Aïda Mbodj tegu ci, ñépp a ci d'accord. Loolu ku nekk wax nañ ko, may mun a sama doom la.
Loolu koy bu ko waxee itam nag. Liste nationale boobu jur ay départ yu dul jeex, nga ni ñëpp a ci d'accord.
Non, ñi
Liste nationale boobu jur ay presque tas Yewwi.
Non, non, non.
Liste nationale boo nee ma non, xale Ousmane Sonko jiitu, Aïda Mbodj topp ci, coow amu ci.
Non, attention, attention, dafa am ñoo xam ne dañu bëggoon a placé wu.
Ah non, loolu laa la wax nii.
Waaw, place.
Dama ne la liste nationale boobu.
Waaw.
Daanaka moo njëkk a éclaté
Mais contesté wuñu rang ba. Contesté wuñu rang bi parce que xam nañ ne loolu moom benn jigéen newul Aïda Mbodj waruma jiitu, kooku amul. Benn jigéen waxu ko. Benn góor newul Ousmane Sonko waruma jiitu. Donc ñi doon contesté dañ ni ni ñu toll te toll googu ñu nangul leen ko, war naa gën a jege. Ñu nangul leen ko. Man ak Ousmane bi ñu yoree suñu bâton de pèlerin di jubale nit ñi, ñi demoon ñu di leen jéem a dellu si, loolu lañ leen wax. Lu ci nit wax ñun la dëgg nga wax. Bu ñu bëggee ni noonu ay xalifa ma xeex ci sama kanam te dama koy seede te Yàlla rek tax, Ousmane ne la déedéet, xeexul kenn, lu mu def ñun ñoo ko def loo.
D'accord, ok. Bokk nga ci ñiy sollicité bu Ousmane Sonko nekkul candidat, waa Pastef votel la, yow Aïda Mbodj. Bokk nga ci ñooñu.
Mës nga dégg man Aïda Mbodj ma sollicité ko?
Ndax damay laaj ndax man kay.
Ndax sollicité naa
Non, loolu waaw, loolu laa lay laaj. Man dama laaj. Man waxuma la ni dégg naa ko.
Jomb naa ko.
Néew ma la dégg naa nga wax ko de, damay laaj.
Waaw, jomb naa ko. Xam nga lu tax ma jomb ko? Li tubaab bi di wax naan le bonheur.
Non, dama dégg ngay wax may yaayam rek, lu bëri dafay feeñ ci sa biir yi wax.
Ah, may man new ma sax new ma sax may yaayam, moom moo ne mooy sama Déedéet, déedéet.
Yaayam nag moom bu ñu demee ba Waaw, d'accord, mais benn la rek, waaw. Nga nangul ko ko aussi.
Déedéet, ma nangul ko ko.
Waaw.
Am ci plaisir lool.
D'accord.
Papa Ngagne Ngor dafa nanguwul génne xaalis. Ñu ni ko da ngay dem takk jabar, mu ne jabar dafa cher, naa bàyyi rek, comme sama mag dafa xiiboon, naa bàyyi ba ci kanam. Loolu jomb naa ko, duma ko def. Ñun bi nga xamee ni Yàlla dogal na ñuy concevoir Yewwi, naan nañu bokk local, nañu bokk législative, bu présidentielle demee ñëpp dem, ku nekk jàppoon na ne Ousmane Sonko day dem sans problème. Bu day dem gagné, keneen day dem. Xalaatuñu woon ne dinañ ko faagaagal ba candidature am benn dudd ci am. Te ba léegi, ba léegi Ousmane Sonko ngi mën a compétir. Te jàpp nañ ni état de droit bi may jooytu fu ma fu ñu toll, droit bi dinañ ko wax. Ñi xam droit ñu ngi ciy wax, ñi xam droit ñu ngi ciy bind, te ñu nit yéene nañ ko ko, parce que fii nit ñi Yàlla lañ yaakaar. Mais nit day fa dañu koy faagaagal nga dooree am li la neex. Kooku kenn doo nga koy xalaat.
Ok.
Muy président Macky Sall.
D'accord. Alors soxna Aïda, nee naa la du woon la première fois nga dem ci ay élection présidentielle ak parrainage. Li ci xewoon am na ci ba say càmmiñ ñëw seet si la, muy Macky Sall, muy Idrissa Seck, muy ñeneen. Sa càmmiñ yooyu nga xam ni Non, ñëw Waaw, mais loolu laa lay wax ni.
Nuñ ma seetsee? bëgg ko ànd ak ñoom.
Mais loolu xam nga lu mën a amaat la. Yéene wuñ la ko, mais ñaan nañu par exemple tey li ñu bëgg a xam mooy boo fekkente ni parrainage yi.
Yow nag Papa Ngagne, su ma xamoon loolu, Papa Ngagne, sama candidature bi maa ko gëm.
Waaw, mais léegi soxna Aïda.
Ba ku ko gëmul sax jàpp naa ne waruma nekk ak yow.
D'accord Aïda, dama ni dama lay laaj. Parce que hypothèse bii ma lay tegal, lu mën a nekk la. Su mënul woon nekk doo ci jaar. Li ma bëgg a xam mooy bu ñu fekkente ni franchiruloo kabu parrainage bi, sa càmmiñ yooyu
Man naka laay def ba duma ko franchir?
Waaw, non, mais xam nga man doo ma laaj, man maa la laaj.
Ah non, Li nga may laaj dama la koy delloo parce que logiqueul du
dama ne non. Non, mais d'accord, non, lan moo logiqueul? C'est-à-dire nga yow par force da nga war a jàll parrainage.
Ah oui. Ah oui.
Kon par force da nga war a nekk président de la République. Par force da nga war a nekk président de la République.
Non, président waxuma ko. Mbay ki nga xam ne moom la Macky Sall teg tey maa ko gën a légitime. Parce que xaalisu état bii mu jël di wër amu ci droit. Parce que nit da ngay am nawle. Warul woon a nekk premier ministre bi mu nekkee candidat te xam ne mu ngi nekk candidat, parce que loolu c'est une question d'éthique. Parce que état de droit bi ma lay wax ne la moo am tey, dinaa neex torop tey ci ngoon, dinaa neex sama sœur Dior Fall Sow. Moom ci loolu rek lay dund te ci loolu la ñu yar ñun ñuy rakkam. C'est-à-dire sans être juriste da ngay bëgg l'état adossé wu ci état de droit pour que le droit soit dit. Boo gisee Saba si mii ñu koy gërëm mooy di lu gëj ci Sénégal mooy wax les droits. Pourtant de li ko war dong la def, pourtant de dëgg rek la wax, mais dëgg wéet na wéetaay goo xam ne léegi ku ko wax Da ngay nekk benn miracle boo xam ne day mel ni ku amul ci kii bi. Dama lay xamal ni la yow Papa Ngagne ak ku mel ni yow ak seen groupe ak ñëpp, jàpp ngeen ni tey ki gën a jege présidence mooy Amadou Ba. Amadou Ba moomu, keroog ba mu nekkee candidat te bàyyiwul premier ministre bi, nawlootuma ko man.
D'accord. Alors Aïda, man
Parce que nag jël xaalisu état bi di wër dafa yomb.
D'accord.
Te bala moo gën a garaaw, ñu dem ba pré campagne jot, mois de janvier, ñu ni kenn dootu fi campagne. Bu boobaa moom muy dem naan day def nan économique, tournée économique. Loolu boo nawloonteeg ay nit doo ko def, te sénégalais yaa ngi xippi di xool.
D'accord.
Te sénégalais yi dañ nañ réer.
D'accord. Aïda, man nag bëgg naa nga tontu ma. Wax nga dëgg yàlla, déglu naa la, wax nga li la neex ak li la naqari, li nga wax ci man ak li nga wax ci groupe bi, dégg naa ko. Mais li nga xam ne bëgg naa nga tontu ma ci rek, s'il vous plaît, mooy mën nañu dem ci parrainage. Parrainage benn barrage la, mën nga ko jàll comme mën nga ko bañ a jàll. Tontu ma ci suma question boobu ma la laaj. Néewuma la par force doo ko jàll, yéene naa la ko, mais dama la laaj ni la bu fekkente ni jàlluloo parrainage boobu, sa càmmiñ yooyu nga xam ni say càmmiñ la, te yow xam nga ni say càmmiñ la, ñu ñëw ba sa Bambey seet si la, toog waxtaan ak yow, moo xam Idrissa Seck la, moo xam Amadou Ba mii ngay wax la, moo xam Boun Abdallah Dionne la, moo xam keneen ak keneen ku mu mën a doon, mais loolu laa lay laaj.
Pour lan ñoom?
Non.
Càmmiñ yooyu pour?
Non, càmmiñ, est-ce que c'est la première fois nga jaar ci ak ñoom? Daan nañ ñëw di solliciter sa soutien. Am waaw.
Mais amuñu ko.
Amuñu ko.
Waaw, léegi bii yoon may solliciter seen soutien. Gis nga noonu nga ma ko yéene, am naa fulla ju day ne lu ma sama nawle yéene, sama fit ak sama ngor du ma ko xañ. Gis nga, je me suis entouré de toutes les garanties pour parrainage boobu ngay wax ma jàll ko. C'est-à-dire je me suis donné les moyens d'obtenir ce parrainage boobu. Waaw, c'est-à-dire lu ma war a def, def naa ko ba yéene boobu nga ma yéene du nax say. Parce que loolu dama yaakaar ni ci fulla la bokk. Te am naa fulla.
D'accord, mais xam nga compétition la, presque compétition électorale la. Ku wax compétition.
Waaw, xam nga bàyyi nit ñi ñu dem ci présidentielle ba compétir, mais cam langal yi Macky Sall def, loolu du dox.
Mais Aïda, yow jaaxalu la woon cam li nga tudde cam langal muy filtre? Ñi ngi toll ci 200 et quelques candidats. Loolu bu amul woon, loolu dérangé wu la?
Non, ñoom am nañu moyen wu régler ko de, parce que d'abord lan moo ko créé? D'abord lan moo ko créé? C'est-à-dire que président tey warul woon a nelaw pour xam lan moo fi dem ba indi fi situation bi. Waroon na toog tey, parce que c'est sa responsabilité. La deuxième chose moo di, mais amoon na temps bi conseil constitutionnel di arrêter nit ñi, mais amoon na beneen moyen bu ñu doon def pour arrêter nit ñi. Ba pare nag, la démocratie a un coût. Ñun ñoo bëgg a nekk démocrate, état démocratique, ñun ñoo ko bëgg a nekk. Gis nga, Sénégal da daan bàkku naan un petit pays à grande démocratie. Démocratie nag dafa am lu mu laaj. Mënoon nañu wut benn filtre au niveau du parrainage, mënoon nañu seet, parce que ministère de l'intérieur, man mi am récépissé, xam naa li ngay daj pour am récépissé, xam nañ li ñu teg parti yi. Kon au niveau du parrainage am na lu ñu mënoon a teg loo xam ne du ku romb rek, ku dul Ousmane Sonko, boo tàllalee sa loxo sax ñu jox la fiche. Mënoon nañ ko defee neneen. Suñ ko organiser woon neneen lu dul affaire cuune wala affaire bëgg benn nit wut ay numéro. Man de sant naa ci numéro bi, wax dëgg yàlla, Touba laa dëkk, am naa numéro 28. Waaye nag mënoon nañu ko organiser bu baax a baax ba lii du ci am, ba démocratiquement du ñu freiner offre politique bi nga xam ne moom la nit ñi soxla. Parce que candidat yu tuuti ñoom dong la arrangé.
D'accord.
Waaw, mais démocratie bi.